Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi ñu tam di ñu suivre fii ci Setsima TV. Seen mbégte suñu bànneex la, ni ngeen ko bëgg lañ ko defee ak yéen. Kiné Ndiaye Rose, indil nañ ko premier cadeau. Dinaa ñëw léegi ci ki nga xamante ne bii moom moo ko takk, Mrs Mbaye. Kiné Ndiaye Rose nag, bu ñuy ñëw ci moom, ku ne xam na ko, influenceuse la bi nga xamante ne bii kenn dootu ko naataamle fii ci Sénégal. Mu nekk nag ki nga xamante ne bii bëri na li muy gagné ci ay publicité. Moom Kiné Ndiaye Rose nekk nag sët ci ki nga xamante ne moom moo di Alaaji Dudu Ndiaye Kumba Rose. Moo tax sax ñu koy woowee Kiné Ndiaye Rose, ndax ñoom seen famille Ndiaye Tall Bakar Koddu, ku fa judd rek dañ lay dakkanteleeg sa santu maam, sa turu maam Ndiaye Rose. Mu nekk nag ki nga xamante ne bi kenn dootu ko naataamle fii ci Sénégal ci wàllum célébrité, ci wàllum audience aussi. Booy wax ñu si gën a baax audience fii ci Sénégal, da nga ci boole moom Kiné Ndiaye Rose. Ñu gis ko nag ci ay publicité yu bëri yi nga xamante ni bi mi ngi koy def fii ci Sénégal. Ñu gis nag moom Kiné Ndiaye Rose, débutant bi muy débuté, ñu ngi ko gisoon muy tàmbali ci ay fecc. Lu waral Kiné Ndiaye Rose doon fecc mooy que ne moom mi nga xamante ni bii moom moo di Kiné Ndiaye dafa juddoo ci surtout ci askanu ngéwél. Askanu ngéwél bi ñu ko waxee, wax naa la ko léegi, nee naa la maamam mooy ki nga xamante ni bii mooy Duudu Ndiaye Kumba Rose, nga xamante ni bii def na lu nekk fii Sénégal. Moom moo fi doon jëlee lu tolloog ay 200, 300 personnes, yóbbu leen ci bitim réew ngir rek pour tëgg sabar. Moom moo nekkoon benn tambour major boo xamante ni bii on peut dire que doomam góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp dañuy tëgg sabar. Moom Alaaji Duudu Ndiaye Kumba Rose mu liggéey liggéey bu set ci Sénégal, marqué empreinte système ci Sénégal, ba sax am ay rue yoo xamante ne bi ñu ko tuddee, ba sax am ay place yu mag yi nga xamante ne bi dañ ko tuddee, lu ci mel ni Grand Théâtre. Moom Alaaji Dudu Ndiaye Kumba Rose moom mooy maamu Kiné Ndiaye Rose mi ngeen di dégg ñuy wax ne indi nañ ko premier cadeau. Kiné Ndiaye Rose nag, wax naa ko léegi, nee naa ba mu débuté, loolu moo ko dugal ci fecc. Bi mu jógee ci fecc, dugg ci li nga xamante ni moom moo di ci série yi. Série yi nag daanaka moom moo ko taal. Naka noonu Kiné Ndiaye Rose di avancé, di avancé ba nekk influenceuse bi nga xamante ni bi tey bokk na ci influenceuse yi ko ñi fi gën a mag, on peut dire ñi fi ëpp abonné aussi ci la bokk. Noonu la defaree image am ba gagné yenn publicité yu ci bëri. Kiné Ndiaye Rose moomee nag moom lañ indi premier cadeau, moom la ñuy takk, di ko ñaanal sëy bu barkeel. Ku koy takk dinañ ci ñëw léegi, ñëpp xam nañ ko léegi, ñëpp xam nañ ko. Waaw, kii takk Kiné Ndiaye Rose dinañ ci ñëw léegi. Wax naa ko, nee naa ko nag tey bi ñuy indi li nga xamante ni bii tey moom moo di warugar bi, ku ne xam na ne xol tooy na, ndax ku ne xam na ne la famille bi nga xamante ni ñooy mooy famille bu mag bi, famille Doudou Ndiaye Coumba Rose bi, ñoom ñëpp ñëw nañ fa. Ñu gis ay rakku papaam, ay magu papaam yi nga xamante ni bi tey teew nañ fa. Moom mi nga xamante ni moom moo di Kiné Ndiaye Rose. Kiné Ndiaye Rose nag tuur xéewal, lu ko waral mooy que ne bu sañoon bu ñu koy takk, moom papaam joojee dafay koy fekkee, papaam da koy fekkee, muy Balanaar. Nekkoon nag ki nga xamante ni moom tamit marqué na empreinte am fii ci Sénégal, marqué na empreinte am fii nga xamante ni bi tey moom moo di ci art, doon nag nekkoon doom ci ki nga xamante ne bi moom moo di Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Kiné Ndiaye moomu moom la ñuy takk tey. Wax naa ko, nee naa sànq ci warugar bi nekkoon na li nga xamante ni bi tey lu daw yaram la. Kiné Ndiaye nag, ñi ñee ngi lam-laamee liñ ko indil ak liñ ko indilul. Indil nañ ko li nga xamante ni moom moo di parure en or bu mag sax, waaw, indi ko 5 millions. Waaye nag li ñu ci teg mooy que ne benn bague bi nga xamante ni bi bague jamaa la. Loolu lañ indilugum ki nga xamante ne moom moo di Kiné Ndiaye Rose premier cadeau. Waxtaan si nañ nag ba jàpp jour dinañ ko maye ay fan yu néew bu koor gi passé. Moom nag promettre nañu dinañu def nag réception bu mag a mag, ndax ku ne xam ne nag yëfi géwél la. Boobee ba tey ba ñu takkee ki nga xamante ne bii moom moo di bébé Binta ak ki nga xamante ne moom moo di Fandiaye mi nga xamante ne ñoom la Kiné Ndiaye Rose doon àndal, ñi ñi leen doon laam-laamee ci réseaux sociaux yi, di ñu xamal ki nga xamante ne bii moom moo di Kiné Ndiaye Rose kañ lañ koy takk. Ba moom sax parfois am na fi sax ay rumeurs yi nga xamante ne bii Jotoon na fee am digganteem ak ki nga xamante ni bi tey moom moo di Mario Mbaye, digganteem ak yeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ku ci mel ni rakku Wally Ballago Seck tamit wax nañ ne moom Kiné Ndiaye moom la waroon a sëyal, ak yu bëri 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 yu nga xamante ne bi jaar na fi nekk. Te yow boobu Kiné Ndiaye mi ngi garder sang-froid am rek, xam li muy war a xam, waaye nag xam ki mu war a àndal. Mu nekk nag li nga xamante ne bi tey mbégte la, bànneex la ci askanu ngéwél, waaye tamit nag ci askanu ki nga xamante ni moom moo di Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ndax ku ne xam na ne Kiné Ndiaye Rose yaayam lii rek la bëggoon. Jour bi ñuy takk Fandiaye, je me rappelle, mi ngi toog, ñu koy ñaanal sa doom ji yàlla na am bés bu mel nii. Doomam nag tey toog na ba ñu koy takk mu am bés bu mel nii. Ñu koy ñaanal rek yàlla na yàlla barkeel sër bi, yàlla na yàlla may leen ci ak njaboot goo xamante ne bi njaboot gu am ndey ak baay la. Voilà, waaye nag waaye xamal rek ne leen kii di Kiné Ndiaye Rose moom nag annoncé nañu li nga xamante ne bi moom moo di mariage am, sànq la ko annoncé. Mu doonoon nag li nga xamante ne bi tey lu spécial. Ñu gis géwél yi teew fa, ñu gis ay tantam teew fa, ay umpaañam teew fa, ñëpp teew fa di jàppale ki nga xamante ne moom moo di Kiné Ndiaye Rose. Ñu ko seedeel ko nag seede bu rafet, seedeel ko seede boo xamante ne bi tey jigéen bu nekk buñ la indilee warugar, ñaan nga yàlla ñu seedeel la baat yooyee. Moom Kiné Ndiaye Rose loolu lañ ko seedee. Yaayam tamit nag am mbégte bu baax a baax, waaye tamit nag daal di am bànneex bu baax a baax a baax. Ndax wax naa ko sànq, nee naa la moom mi nga xamante ne bii moom moo di yaayu Kiné Ndiaye Rose, chaque jour da doon wax ne moom ba sañoon daal doomam am bés bu mag a mag a mag a mag. Doom ja nag mi ngi noonu, am na bés bu mag a mag a mag, kenn naataal lee ko fii ci Sénégal. Waaye daal mbokk yi, di leen xamal na leen daal kii nga xamante ni moom moo di Kiné Ndiaye Rose, des tuuti rek ñu daal di koy ñaan si mu daal di doon Mrs Mbaye. Mrs Mbaye lay doon nag. Kan moo takk ki nga xamante ni bii moom moo di Kiné Ndiaye Rose? Wax ji bëri na, ñee ngi naan Mario Mbaye, ñee ngi naan Ibrahima Mbaye, ñee ngi maanaam Mbaye bu nekk ñi ngi koy wax tey. Ku nekk mi ngi naan Mbaye bii la. Waaye dinañ ci ñëw bu ci kanamee tuuti rek ak ci benn vidéo bi nga xamante ne bi spécial jëkkëram lay doon. Mu nekk nag li nga xamante ne bi tey xam naa ne dina leen neex, ñun ñi nga xamante ne tam ñoo leen defal chronique bi dina leen neex. Mais daal lu ci mënta am daal, nañ ko ñaanal yàlla mu sëy bi barkeel, mu yàgg su lool, waaye tamit nag jur ci nag ay doom yi nga xam ne ay doom yu barkeel la. Mbokk yi, wax naa leen ko, nee naa leen fii rek lay xewee sur Setsima TV. Seen mbégte la, suñu bànneex la, ba tax na ni ngeen ko bëggee rek lañu koy defee ak yéen fii ci Setsima TV. Mbokk internet yi, jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje beneen yoon. Fii rek lay xewee sur Setsima TV, ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.